أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Ñoo ak yéen ci seen émission
Ñu gën koo xam ci Daarul Xadiim.
Yóbbalu bis bi.
Ñoo ngeen ci sunu ñaareelu numéro ci waxtaani Serigne Touba yi.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Noo ngi siyaare bokki jullit yépp, rawatina bokki taalibe yi, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk, di leen ci baal xaq, di ci baal ñëpp xaq, di sant Yàlla bu baax ci bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi ngeen ko xel sunu jëmm ji, bàyyi sàkku ci ñun ay kàddu yoo xam ne war naa mën a soññee ci wala fàttale ci dundal guddik laylatul xadri, muy càkkutéef boo xam ne xëy na sunu solo bëriwu ci, waaye ngir bañ a tas yaakaar ak wan leen ne ñi ngeen ma joxe seen bopp noonu laa leen joxe sama bopp may itam nag ci lépp lu ma bëgg ci yéen suba ba ngoon te muy lu mën a nekk loola yàkkamti ngeen pour def ko, waaye may itam lépp lu ngeen yaakaar ci sama jëmm suba ba ngoon te muy loo xam ne lu jàppandi la lu mën a am, du leen ci am benn sikk sàkk. Su ma ko mënut it danaa ci jëm sama kem kattan, rawatina nag loo xam ne dafa jëm ci liggéeyal islaam ak soññee, ndax dañuy wax ne fàttali dafa bokk ci diine. Ñu ne déedéet, fàttali ci boppam moom mooy diine, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo waxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminina, na ngay fàttalee ndax fàttali day jariñ ñi gëm Yàlla. Kon ci wax ji rek xame nañ ci kiy fàttalee ak ki muy fàttalee. Mu waxaat ko ci beneen aaya bu gën a leer, mooy wa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waxiidi. Gis nga ko bi mu ko santee mu fàttalee, wax na ko ci lan lay fàttalee, mooy ci alquran. Kon nit ki boo koy fàttali da nga koy fàttali ci kàddu Yàlla, mooy na nga ko wax waxi Yàlla, waaye bu ko wax yow sa waxi bopp. Kan nga koy wax nag mooy ki nga xam ne ragal na Yàlla, may yaxaafu waxiidi. Loolu mooy tax fàttalee mën a am njëriñ. Mu mel ne kon xale yi lii nu sàkk ci man lu ama am solo la, donte le nag xëy na nañ ko bëggee ci jotal ga ak leeral ga dana des, waaye lu ci manqué rek ñu xam ne gàttaayu temps bi la, ndax gannaaw dañoo bëgg mu yem ci 10 minute ba lu ëpp tuuti, te xam-xam bi itam ñàkk a bari, noonu rek lay mën a demee. Waaye mel ne guddi gi laylatul xadar dafay guddi goo xam ne solo si ma am ci diine rëy na rëy goo xam ne lu jullit gàtt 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 xam-xam, def naa soo ne ko fàttali ma ci rek du ñàkk genn kàddu gu mën a yëkkati wax la ko, te muy goo xam ne boo ko jàppee topp mu daal doy sëkk, ndax kàddu yu bari yi amut solo, kàddu yu am njariñ yi mooy li ëpp solo te ñu mën koo jariñoo. Kon noo ngi ñaan lépp lu fi rot rek Yàlla nay njariñal jullit ñëpp. Xëy na ni mu tëggee wax ji itam, xëy na laylatul xadr ren nañ ko daan aada woo defee, te mooy dajaloo di ko def, nga xam ne loolu aada rek la ci, waaye du ci woon cosaan. Li ciy cosaan rek mooy bépp jullit boo xam ne guddi gi fekk na la ci kaw suuf, nga yëg ko, nga bàyyi ko xel foo mën a nekk, nga dundal ko, xam ne guddi gi guddi laylatul xadr, nga dundal ko ba Lépp jeex ci ngërëmal Yàlla. Loolu rek mooy ihyaa laylatul xadr. Amaa nag kilifa woote ko, mbooloo mépp daje fa, loola aada la joo xam ne dañ koo fekk ci suñuy kilifa ñu di ko def, ndax loolu yërmande jaam ñi la. Am na ñoo xam ne tey buñ ko wootewut ñoom guddi googu dañ koy ñàkk, ndax bu dañ ñem képp duñ def dara. Kon kilifa gi nga xam ne da ko woote loolu pour bëgg a yóbbaale nit ñi la. Te suñu borom lépp luñ koy defal, lépp looy defal Yàlla ak lu man doon rek, nga def ko yow képp, nga ànd ak say mbokki jullit di ko def, loolu moo gën a Yàlla. Bañ na ko ba julli mi soo toogee ci sa néeg julli daan la fay 10 aw yiw, waaye soo demee nag julli yi ci jàkka ja, julli gën a julli ci jàkka ja dana ëpp doole gi nga julli ci sa kër 20 daraja ak 6. Kon la tax loolu mooy da nga ànd ak say mbokk jullit def ko. Kon yow soo wéetee dundal sa guddi am nga tuyaabay ko dundal Laylatul Qadr, waaye soo demee defe ko ca mbooloo ma ànd ko ñoom nag, yërmaande Yàlla jooju dafay wàcc, day mel ne nu mbooloo ma toll rek yow tuyaaba ji toll noonu lan lay fay. Kon ki ko defee ci biir mbooloo mu ëpp doole, rawatina nag dimbali gi ngay dimbali sa mbokkum jullit ba mu dundal ko te fekk mu nur koon dundal. Loolu mooy beneen jihaad ba cay nekk, mooy fexe ba yóbbaale sa mbokkum jullit ci lu Yàlla gërëm. Addaahi ilal ghayri ka aamilihi. Mu mel ne kon xëy na ren su fekkente ne gàllankoor yi am na ba dajaloo woon def ko, day mel ne dajaloo gi rek moom moo cay soppiku, waaye defi ni moom dara du ca soppiku. Kon jàpp nañ ne Laylatul Qadr alxames lay doon ci 21 fan, di guddig 20 fan, di guddig 21 ba. Waaw, alxames 20 fan la ca guddi, doon guddig 21 ba lañ jàpp Laylatul Qadr. Loolu nag dañ ko sukkandikoo ci mbindum Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, mu nettali fa ay wax yoo xam ne nitu Yàlla moo ko waxoon. Ñu jàpp ne moom lépp loo xam ne doy na ko ba mu nettali ko rek, ñun dañuy jàpp ne ay waxam la, ndax mel na ne bi fi nekkee it noona la ko daan doxale. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ngëneeli Laylatul Qadr daa wax ne na ngeen ko dakk ci xaaj bu mujj bi, na ngeen ko dakk ci xaaj bu mujj bi. Xaaj bu mujj bi nag am ñu jàpp 10 fan yu mujj yi, am ñu jàpp 15 fan yu mujj yi. Waaye 15 fan yu mujj boo xoolee mooy gën a wér, ndax tënk bi sëñ bi sukkandiku ci 15 fan yu mujj yi ci lay dox. Moo tax asxaabul himmati ñoom bu 15 fan ñëwee rek, bu weer xaaje rek comme fi ñu toll nii tey, ñoom dañuy jàpp ne li des ci weer wi guddi yu toll yi dootuñ ko négliger, dañuy noppalu guddi gi fanaane dundal guddi gi de ba kero weer wi di feeñ, ndax bañ Laylatul xadar rëcc leen. Loola ñoom noonu lañuy def. Am ca ñoo xam ne liñ sukkandiku moom mooy ci guddig 27 ga lay doon. Loola am nañ ci ñoom itam ay adilla yuñ sukkandiku ba tax ñu jàpp loola. Ñoom xëy na mën nañuy beru di dundal yeneen guddi yu toll ya, waaye guddi gi ñuy woote di daje ak seen mbooloo fas yéene taxaw Laylatul xadar moom 27 rek lay doon. Sëriñ bi it sukkandiku ci wax wàllu yu woowee mu waxoon ne guddi Laylatul xadar yenn solo xam daa waxoon ne na ngeen xool ci xaaj bu mujj bi ci bis yu toll yi. Ñu gis na moom tënk bi mu joxe maanaam ne bu teroo bis sàngam bis sàngam lay doon ba juróom-ñaari bis yi jeex, benn bis du ca génn xaaj bu mujj ba, 15 fan yu mujj moom ca lay doon. Te it faw day toll, te it guddik aljuma lay dajal, te ñun ñëpp xam nañ nekk ci ngëneeli guddi aljuma. Loolu kon tax na muy nekk loo xam ne daanaka mënees na yaa sukkandiku gannaaw moom wut rë yu boo jàpp rek la. Moo taxoon sëñ bi indi tënk ba ne lakasun niyatun sa xëkun rees xakajun jukatun sa akun mayis. Sa akun jooji nag ren moom la tàmbaleel mooy yow mu sabti. Bu feeñee bisub laxdi kon guddik 27 ga lay doon, su boobaa kon noog ñëpp ñoo koy defandoo. Su feeñee bisub lis nay ni kon guddik 25 ga lay doon.
Su feeñee bisub salaasaay, waaw, bu feeñee bisub lisnay ni kon 19 lay doon, guddig 19, guddig 19eel ga. Su feeñee bisub talaata mooy nekk guddig 25 ga. Bu feeñee bisub benn fanu àllarba kon 17 lay doon, maanaam guddig badar. Bu nee suba la bisu badar bi, kon suba moom lay doon. Bu dee bisub alxames guddig 23 lay doon. Su dee benn fanu ajjuma guddig 29, xam dañuy leelu xadar xëy woor gont seentu weer wi. Bu dee bisub gaawu nag mooy comme ren, kon guddig 21 gi niki alxames bi ñu jëm ba sëdd ajjuma moom lañu jàpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Ñëw ak yéen ci seen émission Yóbbalu bis bi.
Ñëw ngeen ci sunu ñaareelu numéro ci waxtaani Serigne Touba yi.